En cas de deuxième tour, en cas ki xalaat ne deuxième tour mën naa am, mais jàpp na ne premier tour mën na faa yem. Karim Wade, 2 jours avant l'élection, xoolal poste bi mu def, dafa ne waxtaan naa ak Khalifa Sall, mais jàpp leen ne le deuxième tour est inéluctable. C'est pour reprendre ces mots. Waaw, nem ñoom kàngam yooyu ñoo mën a projeté wu ci deuxième tour. Kon bëgg téye ci sama deuxième tour ba ma waxoon ne en cas de deuxième tour, xëy na mauvaise foi la ci ñenn ñi rek. Mais li ma gëm man, li am solo mooy demuñu deuxième tour, mais coow li bari na lool.
Léegi mauvaise foi la ci ñenn ñi. Mais yow, ci yow, calcul la woon, c'est-à-dire jeu la joué la woon, c'est-à-dire par exemple nit ñi personnellement ci moment boobu ñëpp ñi ngi assumer. Ñi ànd ak ñi ku ci ne xool ki nga mën a àndal nga ànd ak moom. Yow nga jàpp ni da nga war a xaar deuxième tour pour mën ci egg. Loolu aussi bu nit ñi amee mauvaise foi comme ni nga ko waxee, mais yow ci ay calcul politique nga nekkoon, yoo xam ne aussi.
Xam nga loolu sa analyse la. Dama la koy nangul, mais man ku ma xam tey ngay waxal suñu borom, xam nga ne Bougane ci landerneau bi ñu nekk, booy seet nit ku constant, nit koo xam ne waxi démbam mooy waxi tayam, nit koo xam ne du varier ci ay propos, yaakaar naa suma jëmm ju xeebu ji la, parce que man taalibe laa, loolu laa gëm. Dama lu ma gëmul, pap, kenn mënu ma ko defloo. Et ci loolu laa nekk. Gëw ma ne bu yëf bi nekkoon suba ma waroon jëlaat même décision bi, pap, dinaa jëlaat la même décision, parce que li ma gëm encore une fois mooy ne il ne doit pas y avoir de deal sur le dos des Sénégalais, et loolu mooy lu ma gëm.
Ok, alors Bougane, nit ñi boo leen waxee ni leen protocole Cap Manuel amul, protocole teeru Baye Sogui moo am. C'est-à-dire fan nga ko teg? C'est important ñu faram fàcce ko, ba xam da nga ko teg ci lu leer, wala da nga ko teg ci lu loo xam ni da nga ko teg pour yàq der, maanaam taqal victoire u jàmbur.
Non, déedéet.
Si taqal victoire bu clean bu jàmbur.
Pape, encore bu la samay wax doyul, je crois que Jeune Afrique def na ci un dossier.
Jeune Afrique waruñu teeru.
Non.
Waxuñu teeru Baye Jeune Afrique li ñu wax.
Non, dama ne. Non, dama ne la Jeune Afrique def nañu un dossier. Yegg nañu ba wan la, wax la ki ñëwoon di négocier, jabaram ak jabaru waaja Ousmane Sonko, seeni jabar dañoo xamanteeg nangam sangam, dem nañu ba dugg ci ay détails. Loolu mooy rencontre yu njëkk yi. Mais rencontre yi yamul foofu, dafa am yeneen rencontre. Moo tax ma ne la du protocole Cap Manuel, protocole teeru Baye Sogui la. Te bu wax jooju yegsee, incha Allahu rabbi, je te dis encore une fois, man du ma wax dara loo xam ne aw ma ci firnde gu wóor. Dama la wax ne la ñi doon dox tànk yooyu, ña dox tànk yooyu ba ñoom ñu wuy ji ci waxtaan wi, même personne yooyu dox nañu tànk yi jëm si ci man.
Déet waay.
Ah kañ.
Ñoom Ousmane Yara.
Non, dama ne la.
Non.
Non, ce que je dis, ce que je dis.
Non, da nga ni ñi doon dox tànk yi. Te man ki ñu ci dégg xam nañ ko.
Dama ne la. Ce que je Ce que je dis.
Malien la. Dafa dox ban tànk la?
Non, Non, dama ne ci ñi doon dox tànk yi bokk.
Non, ñi doon dox tànk yooyu.
Y avait pas que Ousmane Yara. Am na Ousmane Yara, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi.
Ñëw wax ak yow. Ñu Wax ñëw pour wax la lan?
Ñi xam. Wax ak man.
Ne la lan?
Woo ma.
Ne la lan?
Mais pour ma gisante ak président dans le ci même cadre bi. Man ma jàpp ne Macky Sall du ku ñu war a négocier. Jamono boobu man ma bañ ne Macky Sall du ku ñu war a négocier, mais am ñoo xam ne ñoom ci seen bopp ñi doon wax ne Macky Sall jàkkaarloog moom faaw nga gat sa gat sa, nga baal ma ci kàddu gi.
Déet, man kay loolu garaawul.
Ñooñu ñoo wëlbatiku dem ruutaloo ak moom mel ni mburoog soow.
Ak seen i réserve yu ñu respecté.
Yegg Non, yegg na.
Ak seen ay réserve yu ñu respecté aussi.
Non, xanaa déggoo ma.
Même bu amee protocole. comme ni nga ko waxee.
Dama yegg ci Dama yegg ba ci ne la. Dama yegg ba ci ne la. Bi ñu gisantee le jeudi, def photo présidence génn, dama ne la waxtaanuñu le jeudi rek.
Lu ko jiitu?
Lundi gise nañu, mardi gise nañu, mercredi gise nañu, jeudi lañ doog a photo.
Am na keneen koo xam ne kilifa la, génn na ne ñoom ci seen bopp, 2 jours avant les élections, ñu ngi woon buntu kër Macky Sall, mu génne ay photo wane ko ba sànq ba tey dégguloo ko ko weddi. Gis nga Pape, li am solo mooy wax ji. Da ngay dégg ñu ne wuy Bougane lu tax jàppalewu leen, mais lan lañ bëggoon? Xanaa ñun du liñ bëggoon lenn la, mooy Macky Sall jóge fi. Macky Sall jóge na fi, Bougane jàppalewu leen te Macky Sall jóge na fi, mais waa kër Bougane kenn mënu leen génne ci victoire bi, parce que li fi jëlee Macky Sall tàmba du le 24 mars la tàmbali, du le 24 mars la ñu ko liggéey, dañ ko liggéey avant. Ma wax la ne la dañu am ay responsables yoo xam ne un peu partout dans le pays. Dans la région de Sédhiou, je peux citer les 43 communes de la région de Sédhiou. Suñu responsable, le délégué national à la jeunesse bi nekk Gëm sa bopp, mais il a battu campagne pour la coalition Diomaye. Au niveau de Kaffrine, suñu responsable yi fa nekk, ils ont battu campagne pour la coalition Diomaye.
Dañ la défier quoi.
Non, Dieu défier wuñu ma.
C'est
Man maa ne xool leen ku dal ci seen xel ci opposition bi. Mais coalition Diomaye ci opposition bi la bokk. À Mbour, Siré Ciss ma fa nekk ci suñuy responsable, mais moom coalition Diomaye la jàppale. À Mbirkilaan, suñu responsable yi nekk Mbirkilaan, mais coalition Diomaye lañ jàppale. Waaye léegi ñooñu mën nga leen génn ci victoire ci biir coalition Diomaye? Mënoo leen génne.
Kon nag Bougane, yow coalition Diomaye nga doon jàppale.
Mais non, dafa déggoo li ma wax de.
Moom nga doon jàppale.
Non, encore une fois Non, dama ne.
Waroo woon nekk di xaar deuxième tour. Waroo woon nekk di xaar deuxième tour. Li nga wax nii, normalement yow coalition Diomaye nga doon jàppale. Carte après mu jeex.
Dama ne.
Waaye
xam nga man, nit ñi mën nañoo am lu ñu xamul, mais bu keroogee deal bi ñu deal ak Macky Sall bu génnee ba Sénégalais yi teg ci seen loxo, man dama ragal gàcce jàmbaar, man gàcce rek laa ragal.
Te gàcce xaj na ci.
Mais gàcce xaj na ci. Gàcce mënut gën a rëy dem toog ak Macky Sall, deal ak moom sur le dos des Sénégalais pour nga mun a génn kaso, pour que ñi ñu rey muy 86 jeunes Sénégalais yoo xam ne rey nañu leen, ñu dugal ko pertes et profits.